Àndal pour man tey bésu cant la, ndax comme liggéey nañ li ñuy liggéey ba mu pare, ci teg ko ci yoon, teg ko ci démocratie. Man peuple askanu Sénégal ñoom laay sant, ndax ñoom ñoo ñu fi indi, ñoom lañ doon liggéeyal ci li ñu bëgg. Gouvernement bi, monsieur le ministre des Finances ak monsieur le ministre Samba Sy, seen liggéey rafet na ci gouvernement bi yëpp ba mu daj. Bépp budget buñ fi wote, teg nañ ko ci yoon, teg nañ ko ci démocratie bu Assemblée nationale. Lépp luñ fi wote rek dafa jaar commission, jaar plénière bañ yegg ci fii tey. Di ñaan Yàlla, yal nañu fi Yàlla bàyyiwaat déwén ba ñun ñëpp ñu tasewaat fi. Di gërëm nag président de la République bu baax, gannaaw bu ma gërëmee askanu Sénégal, ndax nag yàggagu fi, waaye def na ci Sénégal ba mu daj lu kenn mësula def. Foo fekk ñuy xarab, di nga fekk ñuy sant. Ñun waa département Nioro, sant la ñuy def te duñ laaj leneen lum ñu dolli nag ñu jël, waaye lépp lu ñu war doon jàmbat ci mandat bii mu am, faj na ko. Jooyatuñ nawet, jooyatuñ ay yoon, jooyatuñ dara, te askan wi xam nañ ko, leer na leen. Li ñuy ñaanal rek, bés du yoon xama li wolof di wax, yoon xëyul sotti. Ñu ngi yaakaaraat di ñaanaat mu yàggaat fi ci mayam ba li ñu bëggaat ñu am ko. Ñu ngi ñaan Yàlla balaa ñu fi dajawaat déwén, Yàlla nañ am tali bu jógee Sokone ba ñëw Nioro, jógee Nioro ba dem Kaffrine. Defe naa ne ñun fi mu ne looloo ñu dese, loolu la ñuy ñaan. Waaye lu dul loolu, li ñuy def ci xale yi, di ko def ci ndaw yi, di ko def ci jigéen, te loolu yëpp kat askan wi ñoo ñu fal. Di santaat Sénégal ci démocratie bi nga xam ne mooy dox ci réew mii, ndax Sénégal kat démocratie Afrique ba mu daj fii lañ koy waxee. Li am solo, boo waxee ñu ne député yi fi ñëw, député boo fi gis, ñetti député yoo fi gis ñu jógee ci département, xëcc woon nañ ak juróomi parti gañe ko. Te lan mooy élection yu leer? Nga joxe sa dossier, seet ko ba mu doy la, nga ne ñii li ñu tëral ci réew mi, damay nekk candidat, nga joxe sa liste. Ñu dem élection, dem bàyyi wote bureau de vote yi, boo dem responsable parti bu ne am nga représentant bu nekk ci bureau de vote ba. Ñu toog ba jant bi so, ñu génnee kenn ku nekk signé ne diw moo gagné. Parti ya fa daje yépp, ñu yóbbu ko ca tribunal ba, ñëpp dajawaat fa signé ne diw moo gagné. Ñu indi ko fii cour d'appel, ñëpp d'accord ci. Ñu yóbbu ko cour de cassation, ñëpp d'accord ci. Kon gàcce ngalaama Sénégal, ci yoon lañ ko teg. Askanu Sénégal bi ñuy wax, askanu Sénégal ñoo ñu fi indi. Askanu Sénégal ñiy wax askanu Sénégal, ñoom itamit askan bee leen fi indi, ndax koo fi gis rek dafa gagné département moo la fi indi. Waaye diplôme mu Assemblée nationale moom gagné la, du doctorat, du licence. Ku xëccoo ñun ñoo gën a rafet. Maire yi ak conseil départemental, seen poste yi moo gën a wér ci poste yi, ndax da nga koy xëccoo ba gagné ko soog a toog. Maire boo fi gis daf koo ñefe ba gagné ko. Koo fi gis rek dañoo ku fi wax rek dañoo xëccoog yow ba gagné la. Kon démocratie ci la ñuy dox. Di félicité bu baax tamit nag ministre bi nga xam ne moo jiite yoon ak député yi yëpp it nag ak président Assemblée nationale, ndaxte lépp lu fi am rek dañ koo teg ci yoon, ñëpp xam ko. Boo waxee ñu ne askanu Sénégal, askanu Sénégal waxut, ñetti nit ci Sénégal ñooy wax, ndax ku fi toog ku ne askan bi moo la fi teg. Kon ñu ngi sant, di gën a santaat président, di gën a santaat gouvernement am, di gën a santaat député yi, rawatina nag président Assemblée nationale Moustapha Niasse. Jërëjëf, ndax képp kuy député fii ak foo manti doon ba ci président de la République, war nañ laa gërëm, war nañ laa delloo cant, ndax kat ñu ngi ci jàmm te jàmm ji yaa ko indi, ñu ngi ci démocratie bu wér te yaa ko fi indi. Kon man bésu cant laay def. Ñun dañuy sant, ñun département Nioro. Président Macky Sall, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ñiy wax loi bi, foo dem fu ne ñu ngi wax waxi loi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Je vous remercie, honorable.